Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki mbokk yi, nuyu nañ leen, siyaare nañ leen. Mbokk la Baye Cheikh ci mbokk yi, bokk gi Yàlla ngeen gi mbokk, bokk gi aadama ak aw, bokk gi diine lislaam, bokk taalibe, lépp ci biir ngeen gi mbokk. Ba tey bokk gi deret ci biir ngeen gi mbokk, muy lépp di bokk gi Yàlla rek. Yàllaa ñu boole yéen bokk yëpp. Kon jaamu Yàlla bu ne li la Yàlla booleeg jaamu Yàlla, na nga fexe ba mu rafet sa diggante ak moom. Loolu mooy dëgg-dëgg tawfeex. Nuyoo bi nag ñoo ngi ciy jiital Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké te di ko jaarale ki fii buntam Cheikh ni Modou Mbenda di Mame Cheikh Fall. Yaa xam fi ñu àddoo kàddu yi njaareem la tey, bis bi njëkk ci ndogu yi di ci koorug ren gi. Ñoo ngi ñaan nag Yàlla na doon ay koori koor ci ñun, doole Maam Cheikh Ibra Fall. Di ñaan jàmbaari Maam Cheikh Fall ji, Sëñ Amdi Xadi, sama borom yàggal ko fi, ak seen Cheikh buntu mi fi Sëñ Mudu Ablaay, ak mboolem njabootu Cheikh Fall gi ak njabootu borom Tuubaa gi. Ñoo ngi ñaan yàgg yokk wér doole Cheikh Fall ak mboolem buntu xër tarixa yëpp, buntu këri tarixa yëpp ka fay njiit, sama borom dogal nga jiite ak ña nga jiite yëpp, yàgg yokk wér doole Cheikh Fall. Ci ñi nga xam ne xam nan, ci ñi nga xam ne xamul, li ma leen di xamal man Baye Cheikh mooy waxoon naa ko, damay dellusiwaat waxaat ko tey, mooy jëmm ji di Maam Cheikh Ibra Fall Lamp Abori Jàll daabay Maam Seynabou Ndiaye Ngunda, Maam Seynabou Ndiaye may si biggi Kumba Fall. Képp koo xam ne ñàkk nga ñoo xajoo ngir Cheikh Ibra Fall, ndokk Yàlla. Waaye xajoo gi ñu Cheikh Ibra Fall xajoo jaral na ñoo doon ay xaj tey xaji Cheikh Ibra Fall yu dul xaj ci faw nag. Li moom booy ba ñu doole koo xam. Maam Cheikh Ibra Fall, képp koo xam ne xajoo woo ñu ngir moom ba def ñu yéefar, nangu nañ loolee. Maam Cheikh Ibra Fall jaral ñu ñoo nangu doon yéefar. Waaye lépp lu waay wax jëmee ko ci ñun ngir Cheikh Ibra Fall, loolee ñun accepté nan. Waaye nag ëllëg la lépp di leer. Adduna lépp lu fi lëndëm, ëllëg Yàlla dana leeral. Man moo tax fi mu aw ma benn problème ak kenn. Lu neex waay na wax, lu neex waay na jëf jëmale ci Baye Cheikh wa ilaa ci yoon wi, ëllëg lépp dana leer. Ñun daal lii lañ fi amee, muy liggéeyal Sëñ Bamba, jàll ko ci buntam ba Maam Cheikh Ibra Fall. Lu dul liggéeyal Sëñ Bamba nag te muy lislaam, weddiwun loolee. Gëm nañ ko, julli gëm nañ ko, woor gëm nañ ko, aj Màkka gëm nañ ko, natt asaka gëm nañ ko. Waaye ñun ñoo ngi ci liggéeyal Sëñ Bamba, jàll ko ci buntu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Yaaram nag yor gerte caaf di ko yëy, man ma yor kelemant di ko lekk. Maanaam bul ma forcer caaf li bëgg ma koo lekkloo te man du ma lekk caaf. Booy lekk caaf nga lekk caaf, man kelemant laay lekk.